1h di benn waxtu jot ca Ndar ak ca Géejawaay, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, tontu du forox. Aliou Sall tontu na Mansour Faye mi ngi ko doon wax ne dafa war magam Macky Sall ci li mu génn APR. Aliou Sall ne moom Mansour Faye moo xam luy war. Rax si dolli siwal na ne ñoom goro njiitu réew mi woon lu ne def nañ ko pour pousse Macky Sall ci troisième mandat. Maire Guédiawaye bi woon doonoon tey gan ko RFM. 100 fan yu Bassirou Diomaye Faye ci bopp réew mi, député bi woon Cheikh Omar Sy wax ne mbir yi doxagul ndax xamuñu fu nguur gi jëm. Mu fekk nag ñi yëngu ci wàllum santé ak wàllum culture joxe seen gis ci doxalin wi. Ca Kafountine, waa ji ñu njox ne moo faat ndaw si di Awa Cissé di xaax ñu defeere ko, maanaam jébal ko procureur, yoon di koy toppee faat bakken ci lo tey. Liggéeykatu CNAO, Centre national d'appareillage orthopédique, amal tey ci suba toogaan ñaxtu ngir laaj seeni prime de motivation ak anamu liggéey yu gën a jàppandi. Muy bu njëkk waa mairie Dakar addu ci opération déguerpissement yi am jamono ji. Ànd nañ si bu baax a baax, donte gis nañu ne nag ñu ngi sàkku ñu wutal ambulant yi feneen fu ñu mën a jaayee. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy xayma tey 100 fan yu njëkk yu président Bassirou Diomaye Faye ci bopp réewum Sénégal.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak tontu Aliou Sall ci nag ŋaññ yi ko Mansour Faye doon ŋaññ ci li mu génn APR daal di démissionné. Ki nga xamante ne nag mooy Mansour Faye doon wax ne kii di Aliou Sall li mu def rafetul, ndaxte dafa war magam di njiitu réew mi woon di Macky Sall. Moom Aliou Sall ne kooku di Mansour Faye xëy na moom moo xam luy war, ndaxte ñoom xamuñu loolu le. Ci geneen wàll tamit wax ne njaboo ngoro Macky Sall yi lu ne jéem nañ ko pousse ko ngir mu def troisième mandat. Aliou Sall doonoon tey gan ko Babacar Fall, waxtaan wu yàlla ñu seq ñoom ñaar. Mouhamed Alim Ba.
Kii di Aliou Sall mere lool Mansour Faye, ndaxte Mansour Faye moo ko tuumal ni moom dafa trahir kii di Macky Sall gannaaw bi mu jógee ci APR.
Ku dem ba ne da ngay génn APR, waaye tey jii Macky Sall bu taxawoon nga voté laat kooku, war nga xam ne trahirul Macky. Ma koy yëgal ne wàllu traître bi mu ma ko waxee daf ma métti, ndax traître lu ñaaw la. Dama dem sax ba tijji livre état civil su may waajur rek su may ma xool lu tax, lan moo war a mën a tax rek Mansour Faye mën a am sañ-sañ Aliou Sall mu may tuddee traître. Xëy na da ko gis ci man wala su may waajur wala su may maam. Waaye bi ma tiddee livre état civil yooyu, gisuma ci benn yoon trahison, maanaam lu ñuy wax trahison wala traîtrise, parce que ñaari moo la yu jege waaye yu wute, waaye ñaar yooyu gisuma ko su may waajur, gisuma ko su may maam. Dama koy ñaan nag moom it travail d'introspection boobu ma def, moom it na ko def, xool ci ay waajuram ak ay maamam, xëy na daf ci am loolu moo tax ma mu koy tuddee.
Aliou Sall yokk ni moom daanaka moom ak Macky Sall di 12 ans de magistère président bi, daanaka ñetti yoon lañ gisee. Famille Marième Faye Sall moo doon comploter empêché ko mu gis président Macky Sall, ñoo ko poussé sa ba mu bëggoon def troisième mandat.
Mais li ma bëgg a wax mooy Macky Sall, lépp loo xam ne dafa jëm ci Aliou Sall wala jëm ci yenn mbokkam, mbokk deret, da doon préféré teg ci tànkam, parce que foofu xam na ne jàmm la fay. Xëy na feneen fi nag mu xalaat ne du fa am jàmm, moo tax ñoom lu ñu bëgg rek mu defal leen ko. Loolu nag yóbbu na ko ci ay problème, parce que bu ñu demee sax ba doon hésiter ay troisième mandat, c'est parce que ñoom loolu moo doon seen intérêt, maanaam reste ci nguur gi.
Waa Faye, Mansour Faye ak Marième
Mansour Faye ak ay ñoñam laa mën a wax, parce que xam nga man nag ku ma tooñul du ma la bëgg a tooñ. Man Mansour Faye moo ma tooñ, moom lay tontu. Waaye comme moom moo wax waxu cercle restreint, Mansour Faye ak cercle restreint ba muy wax laa wax ne.
Ñoo dugal Macky.
Ñoo dugal Macky d'abord ci hésitation troisième mandat, parce que loolu mooy li am, ñun ñëpp ay observateur.
Yow mosoo ànd ci troisième mandat.
Mosuma cee ànd, donte amoon naa discipline politique. Yenn saa yi bu ñu waxee rek ma wax, waaye ñoom ñëpp xam nañ ko, parce que xam nga boo nekkee président wala jege président di nga am information. Moi, j'ai combattu le troisième mandat parce que dama yaakaaroon ne baaxul ci Macky Sall.
Troisième mandat bi nag, gannaaw bi mu foiré, tey jii famille Mansour Faye lu ñu bëgg mooy jël APR.
Te képp koo xam ne tey jii yaa ngi dugal sa énergie APR, xamal ne Ma ne képp ku dugal sa énergie tey jii ci APR, xamal ne tu travailles pour Mansour Faye, parce que ils ont essayé de tenter l'alternance.
loolu Macky Sall ko nangu. Mansour Faye dafa bëgg a jël parti.
Loolu laa lay expliquer. Ils ont essayé de tenter l'alternance, Macky Sall bu demee Mansour Faye jël. Dañay réunion yu dul jeex.
Ils ont dit ça.
Def nañ réunion yu dul jeex ay.
Pour Mansour Faye nekk candidat.
Pour Mansour Faye nekk candidat, waaye bi ñu Mansour nekkoon na candidat sax, waaye dafa nekk ñu ne ko tegal ci suuf, parce que quand même Mansour Faye.
Oui, ci réunion ba mu ne moom candidat la.
Waaw.
Candidat Macky ne ko demal toog.
Mansour Candidat présidentiel quand même, ce serait ridicule pour l'APR.
Avenir politique am bi nee na nag.
Fu mu toll nii xamagul lu mu ciy def. Mi ngi ci l'opposition, waaye mi ngi préparé wu ngir xool kan lay àndal ci élection.
Mouhamed Ali mu baax moom Aliou Sall addu tam ci 100 fan yu njëkk yu président Bassirou Diomaye Faye. Nee na nag amagul dara lu nit mën a teg loxo, ndaxte populisme rek lañ nemmeeku. Teewul nag muy artu kii di Ousmane Sonko ci doxalinam. Nee na mu moytu bu baax a baax, ndaxte ki nga xam te ne mooy Bassirou Diomaye Faye mën na koo bett ndax doxalinam. Dañu koy déglu ba léegi moom Aliou Sall.
Sama xalaat mooy bu sàgganee tuuti, Diomaye nax ko de. Man Yàlla def na Diomaye xaw ma ko woon, mosuma déglu Diomaye avant ñu koy fal. Biñ demee ba fal ko te mbir mi bett ma lool, ni mu bettee ñu bari, ci laa commencé di dégluwaat ay waxu Diomaye. Ma gis ne benn, ku dal la, ñaar, ku rationnel la. Li muy wax bu dul dëgg sax, dana fexe am lu ko argumenté ba mu yegg ci conclusion ba mu bëgg. Beneen bi mooy gis naa ne ci ay waxam rek ku am méthode la. Ku mel noonu nag, ni ñu bu ñu xalaatee ne dafa ñàkk fulla wala dafa ñàkk fayda, defe naa dañuy trompé wu. Te tamit boo xamee zone ba mu dëkk, xam xam cosaanam, xam valeur yi séeréer, di nga xam ne mënul ñàkk fayda, mënul ñàkk fulla.
cosaan,
Man gëwma loolu. Li ma gëm mooy Ousmane Sonko bu deful ndànk, kii dina ko yóbbu ardo, booy bi dina ko yóbbu ardo.
Ah bon, ci naka?
Ci lu leer, ndax Ousmane Sonko, personnalité am, leadership bi mu amee, dafa souffrirul parfois toog lu yàgg waxuloo wala defuloo, te waxam ak defam yépp, il est plus à l'aise dans la confrontation. Loolu nag bu yàggee, fi mu nekk nii ci bees bees bi, dina continuer yóbbaale ñu bëri, parce que quand même nguur gu bees la, jeunes yi ñu ngi commencé continuer am espoir. Waaye bu yàggee dafay indi ay animosité digganteem ak Sénégalais yi yoo xam de plus en plus dafa nar a bëri. Bu naree dem nag ba yàqal nguuru Diomaye, parce que Diomaye mooy président de la République, su boobaa Diomaye dana aw ma doute que ne dana jël ay responsabilités dem, su boobaa rupture dana am. Ñaanalu ma leen ko nag, parce que loolu baaxul ci réew mi.
Mu nekkoon Aliou Sall, doonoon fi meeru Guédiawaye. Tey ji mu seqoon waxtaanu yaa ak kii di Babacar Fall. Des ci 100 fan yu njëkk yu président Bassirou Diomaye Faye, député bi fi woon di Cheikh Oumar Sy ne mbir yi nag ba léegi ñi ngi xaar. Dafa mel ni gouvernement bi daal dafay lambatu, xamul fu mu jëm. Gis na tamit ci wàllum koom-koom ay dogal yoo xam te ne jël nañ ko, te loolu nag mën na décourager loo ñi nga xam te ne ñooy borom alal yi bëgg a investir fii ci réew mi. Dañ koy déglu moom député Cheikh Oumar Sy.
Des na lu bëri loo xam ne Sénégalais yi fi leen doon xaaree, parce que dañu newoon ci 2 mois bu ñu fi externe dañuy changer mbir yi. Yor nañu solution, yor nañu projet, kon dinañu dérouler lépp dem, lépp gën a yemb. Mais gis nañu ne tey gaal yi, xale yaa ngi dem, gis nañu problème yi ak marchand ambulant yi. Donc am na ay problème yu nii yu tegu ne seen kanam. La ca des tamit mooy ci wàllum coordination gouvernement bi, sentir guñu lu mu dëgëree noonu pour porter li nga xam ne tey mooy doléance su population yi. Tey gis nañ tamit dafa am li tubaab bi di wax psychose fiscale, mooy tey entreprise yi ñoom ñëpp ñu ngi tiit, parce que ñii ñu ngi leen di ATD, ñii ñu ngi leen di redressé de tamit ak contrat yi ne dañ koy saytuwaat. Kon ñi nga xam ne tey ñoo yor seen xaalis war ko dugal ci dëkk bi, dañuy wax dañuy tey xaar ba xool la fan la gouvernement bi dem, parce que ba tey gisaguñu lan mooy référentiel bi, gisaguñu fan la ñu jëmagum, amaguñu benn vision bu claire. Mën na am nag peut-être président de la République comme day jàmmaloo presse bi dañu gën a leeralal. En attendant aussi jon gis nañu DPG, coow DPG bi da ba dara ba tey dara sotteegul. Donc il faut ñoom ñu gën a rassurer bailleurs yi, rassurer nit ñi. Loolu moom dafa am solo, parce que tey bu ñu commencé di partout ñuy nee ne entreprise yi ñu ngi leen di ATD wala entreprise yi dañoo tiit parce que nit ñi ñu ngi leen di redressé, bu ci yàggee kenn dootul dugal sa xaalis. Bu boobaa dëkk bi day taxaw. Nañu bàyyi nit ñi liggéey, nañu rassurer nit ñi ba pare li ñu war a def ñu def ko ci jàmm salaam, jara te coow lu bëri jaru ko. Nit ñi li ñu soxla mooy liggéey, mooy xel bu dal, loolu lañ leen fale.
Mu nekkoon Cheikh Oumar Sy, ne woon fii député ci Assemblée nationale. Des ba léegi ci 100 fan yooyu ak nag wàllum wér-gu-yaram, syndicat yi ci nekk di ànd gësëm ak waa SAMES, ñoom nag di xaar ba léegi, ndaxte nee nañ li seen i tawat ba léegi gisaguñ ci saafara. Awa Mbaye.
100 fan nguur yi yu njëkk, ki jiite Ànd Gësëm ba noppi doon secrétaire général bu FGTS di Mballo Dia Thiam ne amul dara lu soppeeku ci seen gis-gis, lépp a ngi ne teg.
Ah, li ci santé daal mooy daal dañoo tagga témbe, parce que fa ñu nekkoon daal bougé guñ fa ci suñu ay revendications, parce que li tax ñuy def rétention de l'information sanitaire, maanaam tey xabaar yi ba léegi 100 jours après fañ toll woon rek lañ tolluwaat ba léegi.
Waaye am na benn pàcc bor boo xamante ne Agence couverture sanitaire universelle amel na ko bërëbu fajukaay yi, jot nañ cee génne xaalis.
Li ci des nag mooy gis nañu ministère des Finances Pour le compte des hôpitaux ak yooyu, góorgóorlu na ci affaire dialyse, mu dugal ci xaalis presque 3 milliards, mais ci plan Sésame aussi dugal na ci 10 milliards.
Syndicat bi nga xamante ne moom moo ëmb médecins yi, pharmaciens yi ak chirurgien dentiste yi di SAMES ne moom ci 100 fan yu njëkk yi gisu ci ay kàddu wala ci ay jëf lenn loo xamante ne fësal na autorité yi ne santé soxal na leen, maanaam wàllu wér-gi-yaram. Docteur Diabel Dramé moom mooy secrétaire général adjoint bu SAMES.
En tant qu'organisation syndicale, li ñu seetlu ci régime bu bees bi dalul suñu xel, parce que non seulement si seeni wax wala tamit seeni jëf, gisuñ ci loo xamante ni day màndargal njëriñ li nga xamante ni moom la secteur de santé bi am, maanaam priorité bi nga xamante ni moom la ñu accordé secteur bi. Boo ngeen seetloo ci fan yi mujj rek, bëri na ay nomination yu am ci biir ministère bi, mais ministre nomination yoo xamante ni kenn xamul lu muy nuru. Te ñun dafa am loo xam dañ ko gëmoon te régime actuel bi waxoon ñu ko ca njëlbeen nga, mooy dañuy jub, jubal, jubbanti. Waaye yaakaaroon nañ ni nag bu ñu demee ba ci tabb ay nit ci yenn poste stratégique yi, boobaa dinañu appel à candidature, wala bu ñu choisir sax ñu choisir ki nga xamante ni ñoom ñoo fa war a ne.
Kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wàllum santé di yëngu ci wàllum syndicat, ñoom nee nañu ba léegi ñu ngi xool ak seeni gët ba xam li ciy topp dina joxe dara, waaye li ñu jot a gis dalul seen xel te mbirum wér-gi-yaram askan wi directement lay laal.
Awa Mbaye, gannaaw ñi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, ñu jox kàddu ñi yëngu ci wàllum aada ak cosaan di culture. Syndicat bi ëmb artistes professionnels yi ne am nañ yaakaar ndaxte li ñu gisagum dana seen xel, nguur gi daal am na yéene daal di soppi seen nekkin ñoom artistes yi. Vieux Mac Faye artiste musicien la, nekk tam secrétaire général adjoint bu syndicat boobu. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Anna Rocha.
Artiste dafa yàgg sonn ci Sénégal. Lu tax tey jii ñu xaw ñu am espoir ni que xëy na coono bi dina wàññeeku bu baax a baax, incha Allah, mooy maanaam dañu commencé déglu. Waxuma daawul ñu déglu de, mais lu ñu doon yàqal moo doon maanaam dafa am ñi nga xam ne ñu nekkoon ci kaw, intérêt artistes yi taxu leen woon a jóg. Ñoom ñoo doon bloqué lépp lu naroon dem ci artistes yi, ñoom ñoo ko doon bloqué. Moo tax artiste doon mer ba léegi dañoo mer. Et puis sax ndimbal, il faut que ça s'arrête. Nit ki jàngal ko béy, jàngal ko napp, comme ça moom après mu demal boppam. Foofu lañ toll tey ji. Changement de mentalité, changement de régime bi, boobu espoir la ñu jox. Artiste bi dafa am doom, artiste bi dafa am jabar, artiste bi day feebar, artiste bi dafa bëgg nga am immeuble bi ñu naan diwa ko moom, moom it ma bokk si ñi nga xam ne moom daf si am ak dooleem la koy amee. Loolu nag c'est possible. Bu fekkee ne loolu am na ci monde bi, ça veut dire am na fii. Organisation de la laaj ay ket yooyu nga feebar ñu naan la nañ ko ketal, nañ ko, il faut que loolu ñu jéem ko arrêter. Donc loolu mooy sunu combat aujourd'hui. Heureusement que état baa ñuy bàyyi xel, parce que mu ngi ñuy déglu, mu ngi ñuy seet si, parce que encore une fois ñoom ay autorités politiques lañu pour la plupart. Suñ ñu dégluwul, ñun artistes yi dinañ juum. Il faut ñu déglu ñu. Te loolu gis naa ne que yooyu loolu njëf ñu ngi siy def ay grands pas. Il faut que artiste bi xam ne que waratul jóg rek mun ñaari notu marimba wala rek nag dugg ci benn orchestre bu mag rek commencé voyager rek mu defe ne artiste la. Déedéet, art bi métier la. Dem na ba nga xam ne suñu musique bi tamit noonu la dem ba nasaxaay.
Mu ne woon Vieux Mac Faye di artiste musicien, nekk ñaareelu njiit bu syndicat national des professionnels de la culture. Ñu fàttali ne président Bassirou Diomaye Faye naka suba sax ci samedi ji dina nag janook taskatu xibaar yi ngi dellusiwaat ci 100 fan yi njëkk yu mu def ci bopp réew mi, muy janook ay taskatu xibaar yu nekk fii ci Sénégal. Loolu nag ci guddi gi lay doon, bu 21 heures jotee lay doon ca palais de la République. 1 heure tegal 13 minute ca Baba Garage Babak ak Lambaye nekk ca diwaanu Bambey.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di waa ji nga xam te ne moom la ñu njort ne moo faat ndaw si di Awa Cissé ca Kafountine. Moom moomu nag, gannaaw bi ñu ko jàppee, ñu ngi xaar sax di war ko jébbal procureur bu Ziguinchor. Li ñu koy toppee nag faat bakken ci loo tey, wante tamit ak càcc ak agressé di loo xam te ne nag ñi ngi koy xaar mu am nag gannaaw bi ñu ko tegee loxo moom waa jojule. Lamine Ba ci leeral.
Dossier bu jëm ci wàllu assassinat soxna si di Awa Cissé fekkoon baax ci Kafountine ak yeneen agression yi nga xam ne amal nañ ko ci ay soxna yeewoo ci Kafountine. Foofee sax mbir mi tàmbali na di am yeneen développement ci waxtu yi ñu dëgmal, ginnaaw buñ ko yóbboo Kafountine ngir ñu amal li nga xam ne moo di reconstitution des faits. Ki nga xam ne njort nañ ne moom moo faat Awa Cissé, jamono ji léegi mu jàkkaarloo ki nga xam ne moo di procureur de la République près le tribunal de grande instance de Ziguinchor. Buñ sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, moom mi nga xam ne njort nañ ne moom moo rey Awa Cissé, dañ ko war a toppee li nga xam ne nag moo di assassinat Homicide volontaire ak vol aggravé. Jàkkaarloo boobee nga xam ne nag war na ko amal ak procureur, nañ ko dégg tamit ci leen soxna yi nga xam ne nee nañu jot nañu am ay gaañu gaañu seen kaw ginnaaw bu ñu leen a agressé, te moom mi nga xam ne moom la gendarmerie teg loxo nangu ne moom moo jëf-jëf yooyu, bu sukkandikoo ba léegi ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko. Mu nekk étape bu bees ci dossier boobu nga xam ne jamono ji ñëpp a ngi koy bàyyi xel, rawatina ñi nga xam ne ñu ne organisation de la société civile bi ëmb ay soxna yeewoo fii ci Ziguinchor. Ca Kafountine nag, foofu tamit ñëpp a ngi bàyyi xel dossier judiciaire bi nga xam ne mu ngi jëm ci wàllu kii nga xam ne gendarmerie teg na ko loxo te ñu njort ne moom moo faat ki nga xam ne moo di Awa Cissé. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Ba ñu fàttali ne jigéen yooyu di bokk ci kuréel gi wut jàmm ca Casamance, ñoom naka suba ci samedi ji sax na mën nañu amal ab doxub ñaxtu foofu ca Kafountine ngir ñaawlu faatu Awa Cissé boobu ak ñàkkum kaaraange lu am ci dëkk boobule. Ndellu si fi ci Ndakaaru, wax ci togaanu ñaxtu bi nga xamante ni liggéeykat ya nekk ca CNAO, Centre national d'appareillage orthopédique, maanaam ñi amee damm-damm ak yooyu, foofu lañ leen toppatoo. Ñoom nag li ñuy sàkku anamu liggéey yu gën a jàppandi, waaye itam ay motivation yoo xamante ne ba léegi fay ñu leen ko ak yeneen i jafe-jafe tax ñu yëglu. Salimata Aw.
Saal yi nga xamante ni fa lañ daan nekk di faj, tey jii dañ ko won ginnaaw. Ñoom ñëpp dajaloo ci ëttu centre d'appareillage bi, takk ay morso yu xonk. Ñoom ñooñee di liggéeykatu bërëb ba dakkal liggéey bi ngir ñaawlu jafe-jafe yu ñuy dund boobe ba léegi. Grâce Inès Kouadi.
Ndaxte boo amee directeur boo xamante ni nu ko neex mu gérer, lépp loo gis rek dañ ko war a tege ci yoon. Waaye comme que moom lu ko neex lay def, ñu ni tamit bu ñu gisee loo xamante ni neexuñu, ñu génn ñaxtu ko. Ñu ne déetawaay nga toxal nit ñi, yóbbu leen ci benn endroit boo xamante ni condition de travail yi c'est pas bon, c'est pas adéquat. Ci kaw da ngeen di dem dans 6 mois, bâtiment yi ma leen war a defaral mu pare. Bâtiment yi un an 6 mois gisuñu bâtiment yu pare boobu ba léegi. Te un an 6 mois nga nekk ci ay conditions yu difficile di ko liggéey, ça veut dire que yow jàmbaar nga, bëgg nga liggéey. Beneen bi aussi muy cotisation IPRES, mu doon lu métti ci xol. Mënuloo di liggéey ba pare ñu lay dagg ba pare duñ ko verser.
Ay tabax yu yeggul, yéexte ci seen peyooruk lii di motivation. Li ci gën a garaaw, bu ñu sukkandikoo ci ñoom, ni directeur ba dafay recruter nu mu ko neexee. El Hadj Diagne.
Recrutement dafa war am lu ñuy wax commission recrutement. Su fekkee ni soxla nañ kenn ku ñu war a recruter, service bu nekk day wax ni soxla naa diw ci sama kii, manqué naa personnel. Ñooñu daal di ko yóbbu ci commission, ñu saytu, daal di woote. Dañuy woote xool appel l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, ku si nekk ka yooyu la ñu jox ko. Da ngay jékki-jékki gis ay tête yu bees muy indi di indi di indi di indi, ci ñu ci bari ay njabootam lañ. Donc loolu mooy commission recrutement de loolu daf ñu woon moom poste yi ñu fi dugal ñëpp ay remplaçant ñu dem retraite wala c'est pas mu remplacer, mais ñun gis nañ loolu amul.
Arrêt de travail bi nag benn la ci ni ñu nar a xeexee ba am li ñu bëgg. Syndicaliste yi ni dinañ dem ba sës, lu ñu am jël, ndax li ñu bëgg moom mooy CNAO niñ ko xamee woon mu dellusiwaat ci xar kanam boobu, ñoom it ñu gis ci seen bopp.
Fi ñu nar a jëm ak ñoom, xam naa ne moom, macha Allah, moom xam naa ne moom ndox du fa am quoi.
Salimata Aw. Ci mbir moomu RFM jëm na jokkoo ak directeur bu CNAO Djibril Dieng. Nee na nag dina indi ay tontu ci mbir moomu. Wax ci meneen mbir di mbirum lubal bu toll ci 1 milliard ak 800 millions, 700 millions yoo xam dañ ko lubal ca Caisse de sécurité sociale. Waral sax RFM nag tax def taxaw seetlu ci nan la institution de prévoyance yi, IPRES ak Caisse de sécurité sociale di doxee. Gëstu Kumba Sanjaan Fay.
Ku ne di jéem a comprendre naka la mbir mile ñeel détournement bi ñu tudd jëm ci lu jege 2 milliards fële ca Caisse de sécurité sociale. Daa fekk ne système bi verrouillé wuñ ko comme ni mu waree, contrôle gi it duñu koy faral di def. Noonu gisee Lamine Fall mi ñu toftal ci secrétaire général bu CNTS.
Si c'était bien verrouillé et que le contrôle se fasse correctement, certainement on n'en arriverait pas à ces niveaux de détournement.
Loolee tax ñu jéem a xool jafe-jafe yi gàllankoor doxalinu institution de prévoyance sociale, lu ci mel ni bu weesoo Caisse de sécurité sociale, IPRES sax, entreprise parapublique ak publique yu bëri yoral bor boobu lépp kër, bor bu toll ci 26 milliards ci suñu koppar ci CDEP. Lamine Fall mupp CNTS.
Dëgg la, waaye moom te ay waxtaan ubbi nañ ko ci. Am na sax yoo xam ne bii surtout ci hôpitaux yi ay waxtaan ubbi ko na ci ba gis nañu ne ñi nga am ay évolution. Li ci nekk mooy service recouvrement yi, direction générale bi ñu ngi ci, ñu ngi koy waxtaane, te itam am na ay jéego.
Moo ne guichet unique tegoon nañ ko fi ngir mën a lëkkale Caisse de sécurité sociale ak IPRES. Bu ko defee l'entreprise yi mën a fay benn yoon Fii ak fële. Guichet unique boobee am ay avantages yu ci ñaari kër yooyee, waaye ay téq-téq yu ndaw ci xam lépp. Samuel Ndour, secrétaire général adjoint CNTS FC.
Ay société yu bari yu doon cotiser caisse de sécurité sociale ndax lañ fay fay seeni travailleurs te daawuñu woon cotiser IPRES. Ko defee itam régularisation yi ñëw, gis nañ ne IPRES am na ci lu bari loo xam ne dugg na ci gafaakam. Fraude yi nga xam ne moo doon am ci caisse ak ci IPRES, yu ci bari wàññeeku na. Système informatique bi dina détecter yooyu.
Beneen jafe-jafe gu IPRES di dund mooy compte de dépôt bi nga xamante ne ubbi nañ ko ci turam te mu nekk ci recette générale yu trésor ngir encaisser cotisation sociale agent yi nga xamante ne duut ay fonctionnaire te nekk ci établissement public ak parapublic yi. Booy xool lu tolloo ko 50 milliards ci suñu koppar waroon na fa dugg te muy sooxe ba ñu mën koo séddale ni mu waree.
Kumba Sanjaan Fay wax ci mbirum ambulant yi gannaaw 2 fan fitna yoo xam te ne nemmeeku nañ ko ci Dakar, diggante ambulant ya fa nekk ca Sandaga ak mairie Dakar Plateau, ay xeexoo amoon. Ki nga ñi nga xam te ne nag ñooy waa mairie Dakar daal di joxe seen xalaat ci mbir moomu. Ñoom nag nee nañu ànd nañ bu baax a baax ak li mairie Dakar Plateau di def jamono ji, ndaxte mënuñoo bàyyi nit ñi ñuy lal ci mbedd yi, kenn du am foo jaar. Teewul nag gis nañ ne commerçant boo ko yëkkatee war nga mën a am feneen fu nga koy yóbbu ngir mun a jaay. Dañ ciy déglu Ibrahima Seydi, di adjoint au maire de Dakar, ñu dénk ko wàllu commerce, artisanat ak industrie.
Dakar ni ñu ko occupé, anarchie am, nit ñi war nañu def un peu d'ordre. Fi nga xam ne nit ñi dañ fi war a jaar, ñu jaar fii, oto yi fi ñu war a jaar, ñu jaar fi, fi ñu war a jaayee, ñu jaayee. Moo tax mairie Ndakaaru ci loolu amu ci benn problème. Waaye ñun li nga xam ne day yombalal fluidité circulation bi, ville de Dakar amu ci problème. Li ci nekk kañ mooy waroon naa am na ay mesures d'accompagnement yoo xam ne ville de Dakar tegoon na ko depuis temps maire Khalifa Sall, puisque comme ni nga ko xamee, am na ay centres commerciaux yu ñu teg comme Félix Houphouët boo xam ne am na capacité 3000 lu topp place, ñu joxe woon ko marchand ambulant yi ñëw adhéré, ñi def seen joxe seen pas de porte, ñi avance, mais nangu nu dugg ci centre yi. Problème bi mooy loolu, mais am na fu ñu nekk. Moo tax ñun mairie Dakar ñi ngi xalaat ci li mu gën a gaawee naka na ñuy teg benn format boo xam ne bon, ku ñu jox place ci centre yi te occupé wu ko, ñu nangu ko jox ko keneen ku ko bëgg a occupé. Ñu ngi liggéey ci wàll boobu pour que commerçant yi nga xam ne dañ leen jox place ci centre commerciaux yi ñu dem, su fekkee mënuñu ci dugg, ñu nangu ko ci ñoom, jox ko ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ fa dugg. Que dëkk dañ koy organiser.
Mu nekkoon Ibrahima Seydi, moom nag adjoint au maire Dakar jër ci wàllum commerce. Daaneel ak Fatick ak tàmbali waat yëngu-yëngu yu ca port bu Ndakhonga ak dak bu Njambato. Ñi nga xam te ne ñoo nag lii la ko yoon nekk ca département de Foundiougne, ñoom nag bëgg kilifa yi daal di ci gaaw. Bëgg nañ tamit seeni jafe-jafe daal si saafara wu ñu xam ne ko gannaaw ngan bu fa ministre Birame Souleye Diop doon amal. Aminata Goudiaby.
Ndawi département bu Foundiougne, 7 at a ngi nii ñu koy laaj aménagement au domaine agricole communautaire bu Ñombato ak itam démarrer activité yi ci port bu Ndaxonga nga xam ni atu 2015 lañ ko inauguré ba léegi. Bile yoon nag, conseil départemental bu Foundiougne moo profito ci visitu ministre de l'Énergie, du Pétrole et des Mines ngir def plaidoyer bi. Issa Ba moom mooy premier secrétaire élu bu conseil départemental bu Foundiougne. Moom nag dafa jàpp ne jot nañu démarrer activité yi ci bërëb yu ni mel ndax ndaw yi am liggéey.
Le département
Département bu Foundiougne dafa am yaakaar loolu ci njiitu réew mi ak itam gouvernement. Moo tax ñu foog ne rek domaine agricole communautaire bu Ñombato ak itam port Ndaxonga bi, activité yi dana démarrer.
Port de Ndaxonga.
Issa Ba nag dafa àddu ginnaaw maire commune bu Djilor Lansana Sano.
Port bu Foundiougne, depuis biñ ko tabaxee ba léegi dara doxagu ci. Te ndaw ya ñaa ngi koy xaar. Dak bu Ñombaato, biñ ko waxee ba léegi dara doxagul.
Moom nag li ko gën a soxal moom moo di dëkk yu bëri yi féete ci arrondissement yu Djilor ak itam Toubacouta te dem fa metti loolu ndax ruqe gu ñu ruqe. Ñu ne nag fi mu ne nii defar ay tali ngir yombal dem beeg dikk bi ci yenn village yi féete ci département bu Foundiougne ni lu war la.
Boo jógee Toubacouta di dem Nioro Alassane ba Kër Samba Gueye, ba léegi ran-ran moo fa nekk. Yoon bi saa yu mu tawee day yàqu. Nga gis yoon bi jógee Sokone dem Nioro dafa traversé tout le Sine Saloum. Loolu aussi suñ ko tabaxee def ko goudron, dina suqali koom ci tund yooyu. Boo ñëwee commune de Djilor, diggante Kër Ceneke ñëw ba Gaage Chérif, dafay relier yoon bi nga xam ne temps yi tubaab yi foofu lañ doon jaarale gerte bi.
Ndox mu neex amul ci commune yu bëri. Jigéen ñi financement ngir ñu jot ci dañuy sonn loolu. Te itam nee ñu niveau d'électrification bi ba léegi dafa faible ci département bu Foundiougne. Waaye nag tan mën naa am ndaxte MCA fas yéene nañoo yóbbu courant ci 100 village ak 10 yoo xam ne ci département boobu la ñu nekk. Ci alxamis ji nag lañ doon lancé travaux yu ni mel. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Réewum Burkina Faso lañ koy tàmbalee. Njiitu réew ma, capitaine Ibrahim Traoré, dal ci kaw dëkkandoom yi di waa Côte d'Ivoire ak waa Bénin.
Joxoñ leen baaraamu tuuma nu ñu nekk dafa bëgg a tas dëkk bi, déstabiliser ko, ñoom waa Côte d'Ivoire ak waa Bénin. Ci ab discours wa mu doon def démb, moom capitaine Ibrahim Traoré yokk na ci itam ni ci ñaari réew yooyee ay dañ fa def ay base militaire français yi nga xamante ne da leen jàppee ni ñi nga xamante dañuy former ay terroristes. Ñu déglu ko, kàddoom Serigne Saliou Seck moo leen tekki.
Il y a bel et bien à Abidjan.
Ci lu wér la ñuy wax ne am na benn centre de formation boo xam ne dañ fay tàggat ay doomu aadama ngir ñu salfaañe suñu réew mi. Li ñuy wax, firnde yu leer lañ ci am, te ci jamono yi nu jëm dinañ génne preuve yi. Kenn mënul weddi ne ca Bénin am na ay base française yoo xam ne dañ ko faa teg ngir ñu dal ci suñu kaw. Firnde yu leer lañ ci am, ñaari base la, kenn mënu ko weddi. Te ñu leeral ne amuñu benn jafe-jafe ak askanu Bénin. Dafa fekk ni rek ña fay jiite seeni ko doxalin moo baaxul ak ñun. Loolu moo tax nag ñun ci suñu politique, dëgg ak firnde rek la ñuy wax. Ci lu wér lañ ko teg. Am na ñaari base yoo xam si ñoo nekk foofee, benn bi ca boori Kandé, beneen bi ba ca des ca xawma fan sax, waaye daal ñaara nga fa yoo xam ne leer nañu nàññ. Ci lu leer, ay nit yu nekk foofu noonu ñu ngànnaayu, ñu ne ay nit yu ñuy formé di wàcc ci ay avion. Leer nañu li ñuy wax, ay agent français la yoo xam ne si ay terroriste la ñuy lëkkalool, lépp ngir salfaañe suñu réew mi. Duñu ko nangu. Am nañ firnde yépp ci li ñuy wax. Ba noppi ngeen ni duñ ko wax suñu askan. Dañ koy wax. Bu fekkee ni bëgguñu ñuy wax ko nag, nañ bàyyi li ñuy def. Loolu yomb na. Forcé wuñu kenn ngir nga bañ a dakkal sa buumu njaam. Loolu réew mu nekk yaa xam. Bu boobaa saw askan rek ñoo cay dund ay jafe-jafe.
Ce sont vos populations qui vont en souffrir après. Et c'est pas une bonne politique.
Capitaine Ibrahima Traoré, njiital transition ba foofu ca Burkina Faso. Dañu des sax ak Burkina Faso nga xam ne boo mooyut foofee daañu criminaliser lii di góor jigéen, homosexualité, ndax gouvernement bi adopté na démb ci conseil des ministres ab projet de loi ba nga xamante ne da koy tere, waaye daan yañ cay toftal kenn xamagu leen, El Hadj.
Oui, Georges, wax ci ay nit ñoo xam ne dañu leen tëj kaso ca réewum Niger, ñu daal di rëcc ca kaso bu Koutoukale, fu soriwul dara capital ba di Niamey.
Kaso boobu la fa newoon ci ay terroriste gën kaa tuuti mot na 200. Ñooñee daw nag dañoo yóbbaale ay ngànnaay. Ñi nga xamante ne ñoo di takki der yi ñu ngi leen di wër jamono ji soda ci am.
Ñoo ñi nga xamante ni caabi da leen a féete woon ginnaaw nag ba ñu daal di rëcc ci prison bi, force nigérienne yi dañ leen daal di alerter. Évasion boobee nag mi ngi daal di am ci bëccëg gi. Ay cong ci biir prison bi nag moom moo daal di alerter ñi nga xamante ni ñoom ñoo di garde yi. Bu ñu sukkandikoo ci source sécuritaire yi, ñoom ñooñu le dañoo daal di teel a jël seen matuwaay ngir rëcc. Bëri na ci nag ñoo xamante ni def nañ lépp lu ñu mën ba daal di jàll ci porte yi nga xamante ni ay blindé la ak grille yi nga xamante ni moom moo wër prison bu Koutoukale, laataa nag ñuy réer ci àll bi, yóbbaale ay ngànnaay yu takku, naka noonu ay woto. Ab message rajo bu ministre de l'Intérieur nag nga xamante ni daf ko jagleeloon gouverneur yi moo daal di firndee la rëccuk prisonnier yooyu le. Message boobee sax daf ci rek daal di woo chef de village yi ak chef religieux yi ngir que bépp nit boo xamante ni gis nañ ko mu suspect ñu boole ko ci. Noonee nag région bu fleuve Niger bi yépp daal dinañ leen di alerter, rawatina bu ci mel ni Niamey ak Tillabéri, fa nga xamante ni ab couvre-feu nañ fa décrété woon. Ay téeméeri téeméeri terroriste nag ñoom it jàppoon nañ leen ci prison boobule la ñu nekkoon, naka noonu ay criminel ak ay trafiquants de drogue. Prison bu Koutoukale boobee nag jàppoon nañ ne mbindeef mënu fa rëcc, ne gis nañ sax ni ay jihadiste ñëw nañ fa ñaari yoon ngir rëcc la seeni ay naataango, waaye mujj la woon antu. Fi mu nekk nii nag jot nañu ubbi ab l'enquête ngir xam la waral évasion boobule.
Ca Algérie, Abdelmadjid Tebboune candidat la ngi am deuxième mandat ci boppu réew ma 5 at. Moom ci boppam moo ko xamle démb ci ab interview bi mu doon seq ak benn télévision. Moom Abdelmadjid Tebboune ne nag dafa wuyu ay ab woote yu ay parti ci weeru mars gi ñu weesu la xamle woon ne dañuy organiser ab élection présidentielle anticipée 7 fan ci weeru septembre gi ñu dëgmal. Ci France, premier ministre Gabriel Attal jamono ji leer na candidat la ngir jiite groupe Renaissance ci Assemblée nationale. Loolee ki nga xam ne moo di ki nekk.
Kon njiital groupe boobee di Sylvain Maillard mu yokk ci ne Gabriel Attal mi nga xamante ne ni mu dugale woon loxoom ci campagne législative yi, député yi rafetlu nañ ko. Moom boo moyt moom mooy doon benn candidat. Ëllëg samedi nag la groupe Renaissance di tabb ab président. Ca Népal lañ koy jeexalee. Gën kaa tuuti foofee 60 nit ak 6 ñoo ñàkk seeni bakkan wala bokk ba jamono ji kenn gisu leen ci diggu dëkk ba, gannaaw ab suuf su mab ndax taw gu bëri wi. Ci ñaari bus la ñu nekkoon. Benn bus bi la ne woon ca biir 24 la, beneen ba 42.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Ñii ñu duppee les férus de foot amal nañu seen séance d'entraînement bu mujj ci xumbute ci stade Alboury Ndiaye bu Louga. Supporters yi nag daal di jóge fu ne ngir rek gën a mën a ñaax équipe bii di A2F. Ibrahima Gueye moom ci comité supporter bi la bokk.
Ñi nga xam ne ñoo ñuy représenté si koñ yi, représentant yooyu ñoo nekk ay président des supporters des ASC. Léegi nag président supporters yooyu nag ñoom la ñuy waxtaanal, di méngoo ak ñoom bu Yàlla def aussi tamit ñoom ñu leen di yëpp bu ñu demee tamit yebbi ko tamit seen i morom yi ñu fekk sa koñ ba.
Féru de foot yi nag di xamle ni tey lañu gën a gëm seen bopp, rawatina ci waxtu wi nga xam ni ñu ngi dem final Coupe du Sénégal. Mohamed Bathily mooy coach titulaire bu A2F.
Ci suñu parcours Coupe du Sénégal musuñu génn. On a joué tous nos sept matchs à domicile suñu terrain bi. Donc à 90 %, bu ma leeroon ne fii nañ koy footballé, mun naa jàpp ne nañu gañ. On a récupéré tous nos joueurs, alhamdulilah, ñoom ñëpp pare nañ.
Levée de fonds bi nga xam ni équipe bi di A2F tàmbali woon na ko, am na réussite bu mag a mag bu ñu sukkandikoo ci Khalifa Ababacar Gueye di fondateur bu académie les Férus de foot.
2 millions 500 wóor na mën a romb nañ. Monsieur le maire recevoir nañu, nee na danañu may 2 millions, danañu jox 10 bus pour les supporters. Il y a 2 jours, le président du conseil départemental envoyé na suñu compte 500 000. Cela veut dire que si on fait le calcul, on est dans les 5 millions. Lépp di waa Louga, lépp di ay jukkeel, ay yàpp bu ñu yàpp pour final bi dara bañ a manqué.
Équipe bu A2F, ñi bokk ci staff bi ak supporters yi, jamono ji mankoo nanu ngir dem jëli ndam li ci kaw Mbour Petite Côte ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ñoom nag ñu am yaakaar bu baax a baax indi coupe bi fii ci diwaanu Njàmbur. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye. Malal, dañuy des ba léegi ci wàllum football, waaye ca Tugal, Espagne nag mooy favori wi ci finalu Euro bi war am gannaaw suba.
Moo ak Angleterre ñooy finalu, waaye bu ñu sukkandikoo ci Momar Thioune, nekkoon fii international, nekkoon tam coach équipe nationale bu Sénégal, nekk consultant Futurs Médias, ne lii Espagne wane si Coupe d'Afrique, si Coupe d'Europe bi, tax na ba mu jox ko favori. Lu tax fii la ko teg.
Football européen bi ren dafa wone loo xam ne nii dafa doy waar. Bu njëkk ba ki daan téye bal bi ba day gagné, léegi téye bal bi taxul nga gagné. Le Espagne li muy indi moo di ko football boo xamee ni neex na, rafet na, comme ñun niñ ko bëggee ñun Sénégalais yi. Waaye loolu aussi beneen boor bi dafa am équipe Angleterre boo xamee ni du mayee dara. Southgate nga xam ne mooy entraîneur anglais bi, problème yëpp moo di que na Foden ak Bellingham nekk en forme rek, à tout moment décision bi mën na ñëw, parce que ñooñu sont des joueurs talentueux nekk ci équipe bu mag, mais mën na nekk match bu bari but, parce que su ñu defaroo bu baax rek xool, yaakaar naa li ñuy créé ci ay occasion de but war nañ ko mën a dugal ci biir camp yi. Su ko defee nag ñu am final bu neex. Waaye nag dafa mel ni boo ko dee xool ni Espagne footballam bu baax bu rafet ak bi nga xam ne moom la wone, moom mooy favori, waaye nag favori taxul gagné.
Favori taxul gagné di kàddu yi kon Momar Thioune. Dañuy daaneel wàllum basket ak rugby.
Basket bi danañu amal finalu demi finalu championnat bi nga xam ne mooy match d'appui bi tey jii diggante Douane ak Duc. Démb lañ ko jàppoon, waaye tey lañ ko mujj amal. Rugby la ñuy jeexalee ak lu jëm si afro, jëm si Coupe d'Afrique boobule nga xam ne dañu ko amal 18 ba 29 ci weeru sulet fële ci Uganda. Entraîneur du Sénégal bi siiwal na liste ñoom woo pour ñu jouer Sénégal. Sékou Sakho la entraîneur bi tudd.
Nous avons fait une liste de 28 joueurs.
Waaw, am nañu liste boo xamante ne toll na ci 28 joueurs ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ay Senef lañ jóge ci championnat français. Liñ taxoon a jóg nag mooy fexe jël joueurs yi gën a xarañ pour mën a yokk suñu performance. Am na it ñaari joueurs yu bees ñoo xamante ne championnat Sénégal lañ jóge, ay joueurs yu taxaw lañ, moo tax ñu fexe ba récupérer leen ngir waajal suñu match bi nga xamante ne moom la ñu amal ak Kenya. Kenya nga xamante ne équipe bu taxaw la te xarañ ci wàllu rugby fii ci Afrique, waaye taxul bañ mujjee daje ak ñoom, ñun ñoo leen gañe woon seen dëkk. Xam naa ne loolu nag mi ngi seen bopp ba tey, moo tax du ñu may dara. Équipe bu xarañ la, duñ la nangoo bàyyi bal bi, waaye dara fas yéene ñu leen may dara. Day dem ak ñoom ba jeex. Buñ mënee tollanti liñ leen defoon sax, maanaam dóor bi ñu leen dóoroon seen biir kër, ñu fexe tollanti ko bi yoon.
Pas réitérer le même résultat que la dernière fois.
Tubarkàlla, kon foofu la nuy dangay tënk xabaaru tàggat yaram yi as.
Jaajëf, aywa, daan na kon.
Wallaay wallaay.
Yendoog jàmm.
Ci yendoog jàmm.
Jërëjëf.
Soumari.com.
Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, dafay conférence de presse suba. Ubbi L'Observateur, journal bi laaj ban menu la Diomaye di tegal askan wi toog si ki mi ko yàkkamte xam fan la jëmee réew mi. Ci janoo boobee mu war a séq ak journaliste yi, L'Obs mi ngi ñuy wax ne dana fa def bilan ci li mu def ci réew mi ci 100 fanam yu njëkk ci bopp réew mi. Loolee mu nar moom njiit réew mi, journal L'As jàpp na ne exercice la bu compliqué bu mu war a surmonter. Ngagne Fall di docteur ci wàllu communication ni ci xët mu njëkk la Sénégal, communication bu palais bi mënoon nañoo xool weneen doxin wu bokkut ak li ñu bëgg a def, ndax ñi ñu fi wut noonee lañ ko doon defe. Li ñu doon xaar ci ñoom mooy ñu indi rupture, projet sans rupture. Noonee la journal Le Quotidien jàppee 100 fan yu njëkk yu Diomaye yi en tant que président de la République. Journal bi dolli ci dañu xamal ni président bi ak premier ministre am ci ay hôtel ca la ñu dëkk ba tey. Leneen li mu seetlu ci 100 jours yu président Diomaye yi moom Le Quotidien mooy moom président, premier ministre bi da ko nëbbu carrément. Wàllu justice bi, wàllu diplomatie ak wàllu audit yi, Le Quotidien nee nañu yii ñooy chantier yu mag yi leen di xaar. Sud Quotidien mel na ku naan ko chantier romb nañu foofu. 100 jours sans chantier mooy lu journal Sud bind ci xëtamu njëkk. Ñeneen ñu koy defal bilan ba wax li ñu xalaat ci 100 fan yu njëkk yu président Diomaye, Vox Populi nee nañu ñoo di waa APR, Alliance pour la République. Ci communiqué bi ñu def ñoom waa kër Macky Sall yi, ci la ñu waxee ne Diomaye ak Sonko defuñu dara lu dul indi ci réew mi ak jiixi jaaxa ko xiini mi na, maanaam ak incertitude. Ñu ne ci seen 100 fan yu njëkk yi ci bopp réew mi wane nañu ne projet bi ñu doon wax doon ko gëmloo askan yi, projet ba xottu kese la, dara nekku ci, te seen naxaatekat yi deful dara lu dul bloqué réew mi. Sénégal dafa tagga témbe, demul dékkul. Waa APR ne Diomaye ak Sonko non seulement mënuñoo doxal, waaye xamuñu sax fan lañu jëm. Ñu dem ci Les Échos mi ñu wax ne ñoom ñaar mu di Diomaye ak Sonko, waa APR may ñu leen dara. Dem nañu bay xam le ne li ñu gis ci réew mi mooy président bu ñu confiné rënk ko, ki ko def di premier ministre bi dëkkee wane ak cuuneem. Moom premier ministre boobee sax di Ousmane Sonko, waa APR ñoo ngi sàkku ci moom mu dem defi déclaration politique générale am ci Assemblée nationale ni ko yoon waxee. Li ñu dégg ñu junj ko keroog ca ndajam conseil des ministres mu di ak réforme ci constitution réew mi, Le Témoin mi ngi laaj bu ko Diomaye dee def ci wan yoon la koy jaar, ne bu dee ci Assemblée nationale moom du yomb, ndax ci pencum ndawi réew mi waa APR ñoo fay majorité. Ñoom waa APR seen candidat bi ñu jiitaloon ci élection présidentielle di Amadou Ba mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur ni mu ne tekk ci ku ne yaay leader de l'opposition. Loolee la yéenekaay bi xëy di waxtaane. Am ca waxtaan ku leen wax ñoom waa L'Observateur ne Amadou Ba discrétion lay doxe, waaye discrétion bi paaka ñaari boor la ci moom, mën na koo daggal, mën na koo daggit. Bibo Bourgi di ñu wax ci journal Bës Bi Le Jour ay mbir yu ko Amadou Ba wax. Visitu Pape Alé Niang bi ñuy wax, Bibo Bourgi nee na Amadou Ba confirmel na ko ko, wax na ko it ne Diomaye ak Sonko newoon nañu samay élèves, mësuma leen a xarab. Moom Amadou Ba, Bibo Bourgi nee na wax na ko ne Macky Sall woowu ma, demoon naa fi Maroc, te bi ma demee Maroc it yëgoon naa ne Macky Sall nga fa, waaye jéem ma ko woon a seeti. Ñu seeti enquête dina kay ngir wax ci coowal déguerpissement yi ci réew mi, bomb buy taxawaaloo ko tambambalu boo xam ne mën naa kalaatee fu nekk ci nu nekk, mooy li journal bi gis ci opération de déguerpissement yi. Ba di ñuy wax ne ginnaaw Colobane, ambulant yu Sandaga yi ñoom it jot nañu seen wàll ci 48 heures. Te nag bu ñu deful ndànk mbir yi du fi yem, ndax sagara ngay xeeñ ca Kër Massar, sagara ngay xeeñ ca Tëngéej. Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau mi yore marché Sandaga, ni ci xët mu njëkk enquête dina kay, état bi bu dee dafa bëgg ñu arrêté opération de déguerpissement yi, dañu koy notifier, wax ñu ko mu leer. L'Observateur xëy di leeral ay mbir yu jëm ci wàllu état civil ak ñu ñuy tuddee ay tur, tur ya neexu leen tax ñu màgg soppi seeni kii def ci tur wu leen neex. Ci ñu mas a def loolu, ñaari témoignage ñi ngi ci biir L'Observateur. Kenn ki nee na li tax mu changé turam mooy yaayam ji ko jur moo ko rëññee woon, maanaam moo ko suur génn ci moom ba set wecc, tax moom it mu dem changé aw turam. Keneen ki ci des nee na li tax mu changé turam mooy turam dafa niroo ak turu awra buy nekk ci góor.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci bilangu 100 fan yu njëkk yu président Bassirou Diomaye Faye ci bopp réew mu Sénégal. Ngir waxtaan wi ma nag daañu ci ànd ak Moustapha Sarré. Moustapha Sarré di ministre porte-parole du gouvernement, bokk ci PASTEF. Xam na nañ jokkoo ak moom léegi ak dafa xaw a jàpp, waaye du ñàkk laata waxtaan wi di jeex ñu ànd ak moom. Daañu ànd tam ak Zahra Iyane Thiam, ne woon fi ministre, bokk ci APR ak ci Benno Bokk Yaakaar. Madame le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogo.
Jërëjëf. 100 fan yu nguur gu bees gi ci bopp réewum Sénégal, boo ko doon xayma, looy wax?
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu ñuy déglu yépp, di nuyu également ministre porte-parole bi nga xam ne ñoo defoon le français ensemble. 100 fan yi njëkk yi nga xam ne gouvernance su président Diomaye am na ko, mën nañ ne 100 fan yi lu am solo la, ndax donte bëriwul ci diiru 5 at.
Nga xam ne moom la mandat bi di def, waaye fan yu njëkk yi liy wane solo si mooy président Diomaye ci boppam décidé na tey ci ngoon mu jàkkaarloog askan taskatu xibaar yi pour mën ci wax ak ñoom.
Suba incha Allah, suba ci samedi.
Loolu nag ci 100 fan yi njëkk yi daal liñ ci nemmeeku bu ma ko doon tëkk mooy dalul xel.
Ndax lan?
Du ma ne teewul tee na xel, mais dinaa ne dalul xel.
Lu tax dalul xel?
Ndax li ñu gis mooy dafa mel ni ñoom dossier yiñ fi fekk rek la ñuy liggéey. Maanaam ñëw nañ, jàpp nañ ne caxat caxatee nañ suuf si, nañu def ay audit xam. Jàpp nañ ne contrat yi fi am Sénégal gisu ci boppam bu baax, ñu ne nañu xool la ca am. Mais orientation bi, maanaam fan lañu bëgg teg réew mi, ci yan yoon, ban xalaat mooy fexe ba génnee sénégalais yi ci ñàkkum xëy bi, ci dund bu cher bi, ci wàllu économie de manière générale, lan lañ ci war a def, loolu moo leerul ci bopp nit ñi.
Mais ñoom am na seen projet, am na ñu ñuy wax projet bi ñu ngi ciy liggéey sax, nee neen yembagul projet bi. Xëy na orientation yeeg li ngay wax nii yëpp ci wàllum économie bi ak yooyu dañu ko ci dëxëñ mu leer.
Waaw, projet bi ñu ngi koy xaar. Xam nga ñoom laata ñuy ñëw ci bopp réew mi, ba ñuy campagne, ci projet bi lañu campagne ba génnee ci juróomi ponk. Ponk bu njëkk bi nee woon nañ ci wàllu ñi nga xam ne ñooy doxal structure publique yi, léegi dañ koy def appel à candidature, maanaam ku mën rek da ngay ñëw, ñoom ñu xool ki ci gën ñu tabb ko. Nee woon nañ aussi bu ñu ñëwee rek dañuy wàññi njëkk yi. Donc yi ñu waxoon génnee ko ci projet bi bëri na, mais yooyu bi mu ñëwee ba ñu koy doxal, am na loo xam ne moom defuñu ko, muy appel à candidature bi, soxlootul ma ciy ñëw. Mais yeneen yépp gis nañ ne niñ ko doxee dafa sooxe wala du noonu. Looloo tax daanaka nguur gi secteur boo laal rek ña ngay dàgg santeeg ñoom di xuloog ñoom. Kon projet boobu xëy na dafa yembul woon ci campagne bi, ndax dégg nañu ci communiqué conseil des ministres ñu ne fii ak septembre mbind bi dina pare. Li lay wan ne également ne mën nañ jàpp ne orientation amul mooy jëwrin bu njëkk dafa waroon dem assemblée mën a jaaree ci ñoom pour wax ak askan bi fan la ñuy teg réew mi, président Diomaye lan mooy vision am, lan la fas yéene am ak fan la koy jaarale, mu dénk leen ko moom ak gouvernement. Mais jàpp naa ne loolu xëy na li ko gën a gàllankoor du ay nañu bëndee kayit yi baaxul, waaye
règlement intérieur bu assemblée nationale.
Yembagul.
Ah, ñoom rek ay jalgati yu am ci règlement intérieur bi la ñu wax moo waral ba premier ministre Ousmane Sonko demagul ci assemblée nationale, ndaxte nee na dafa am ay jalgati yoo xam te ne fokk ñu jubbanti ko ci règlement intérieur bu assemblée nationale, moom la wax.
Waaw, man foofu li may ñaan premier ministre mooy doonte député yi su fekkee ne ñoom dañuy jalgati ba li ñu def baaxul, moom bu mu leen topp ci loolu, ndax moom dayoom ak cëram ak gëddam ak yaakaar bi ngàllu ci ndoddam gàlluwul ci ndodd député yi. Moom réew mi yépp a koy déglu ci xam fan la ko war a teg. Et c'est li tax ma jàpp ne mu dem def déclaration boobu dafa am solo, mooy président de la république démb nee na dafay def révision de la constitution. Mais révision de la constitution boobu nan la koy defee?
Madame la ministre, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi.
Assemblée nationale mu xëy jaale référendum, dana soxla député yi. Donc ci wàllu situation.
Madame la ministre, nañ ñëwaat, madame la ministre.
Tax ñëpp a war.
Voilà, madame la ministre, ñu ñëwaat wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak monsieur le ministre Moustapha Sarré, ministre porte-parole du gouvernement, bokk ci PASTEF. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Madame la ministre Zahra Iyane Thiam, ni ngi koy wax mu ne li ñu nemmeeku moo di ne li ñu gisagum ci 100 jours yi dalagul xel, ndaxte amuñu les grandes orientations du nouveau régime, maanaam xamuñu gouvernement bi ak nguurug président Bassirou Diomaye Faye fu ñu jëmee askan bi. Ba léegi leeraluñ ko, leerul ci bopp askan yi. Lay tontu ci ñàkk orientation yi nga xam te ne gis nañ ko.
Waaw, ci moom de xelam la dalul, waaye xelu sénégalais yi ci ñi ci ëpp day moom dal na bu baax a baax a baax ci 100 fan yu njëkk yi nga xam ni moom la gouvernement bi yore mbiru Sénégal. Dama koy fàttali rek moom moomu di soxna Zahra Iyane, ma koy nuyu au passage.
Di ko wax ne na bàyyi, nañu bàyyi ñoom moom ak ñëpp sax, nañu bàyyi di wax naan projet amul. Bu projet amul woon, kon sénégalais yi ñi nga xam ni wóor na ma ni ñun ñëpp ñooñu ëpp xel, du ñu woteel président Diomaye ak proportion bii ñu ko woteel.
Mais quand même, monsieur le ministre, bu ñu dem projet bi, li ñu ci wax mooy ñu ngi ciy liggéey, parewul, ñu ngi ciy liggéey, parewul, septembre lay pare. Loolu wax nañ ko ci communiqué conseil des ministres.
Waaw, Projet bi kay existe na depuis 2018. Tax ba ñuy dem élection 2019 ak projet bii la ñu demee élection 2019. Xanaa dañ ko réajuster rek ak contexte bu bees bii nga xam ne moom la ñuy dund.
Moo tax nag pareegul.
Waaye nag Boo mais c'est sur la base de ci ba ci projet boobu la ñu sukkandiku pour def suñu campagne électorale en 2024. Waaye boo bindee dara, xanaa bu ñu la dénkee, bu ñu la d'accord nañu ci projet bi, dénk la, xanaa di nga ñëw xool liñ la yow lii ñu la jox fan la toll, di nga évaluer ba xam chiffre yëpp ba pare ajuster ko ak lii nga proposé Sénégalais yi. Il faut que nit ñi arrêté di wax naan projet bi, le projet existe, dañu ko bindagul ci tënk ko ci kayit compte tenu de la situation que nous avons, la situation catastrophique que nous avons trouvée dans ce pays-là. Ndaxte fekk nañ fi situation boo xam ne réew mu ràpp lañ ñu jox. Réew mu ràpp nag, boo ko jotee, da nga il faut que nga xool naka ngay jubbante yi ñu dëngal ba pare. Su boobaa nag nga dëxëñ ko ci benn kayit, ci benn téere boo xam ne moom mooy représenter projet bi. Le projet existe depuis 2018, il faut que les gens comprennent ça. Maintenant, pour affaire yu ndaw yooyu muy wax naan ay appel à candidature ak yooyu, situation bi toll na foo xam ne mënuñoo ñëw rek ne bërët rek daal di def appel à candidat. Ba léegi ñun la ñu waxoon sénégalais yi, fas yéene nañ koo réaliser. Ñun li ñu wutaleeg ñoom mooy lépp lu ñu proposé, lu ñu promettre sénégalais yi, lépp lu ñu leen dig, fas yéene nañ koo def.
Mais appel à candidature.
Incha Allah, appel à candidature boobu dana fës ci suñu doxalin.
Mais Mais fi mu toll nii buy wéy na
te sénégalais yi dinañ ko gis. Déclaration de politique générale nag, moom dama bëgg moom moomu mu comprendre que nous sommes dans un état sérieux. Munuloo parce que bëgg a def déclaration rek, da ngay def déclaration de politique générale, pardon. Déclaration de politique générale, balaa nga koy def, cadre institutionnel bi daf la koy permettre. Ñoom ñooñu ñoo jalgati règlement intérieur bi ba premier ministre mënu la dem defi déclaration de politique générale. Déclaration de politique générale u premier ministre pare na bu yàgg, ndaxte ñun ñii nga xam ne ñun ñoo nekk ci gouvernement bi, ku ci ne joxe nga sa xalaat ci lan la premier ministre wala wax ca kanamu assemblée. Assemblée nag mooy ki nga xam ne moo war a accueillir déclaration de politique générale, te assemblée boobu askan wi la fi nekkal. Normalement, dans un pays qui se respecte, assemblée nationale askanam la fi nekkal. Su fekkente ne nag ñoom ils ne sont pas en mesure de permettre au premier ministre, mu nekkuñu ci tànki premier ministre mën a dem defi déclaration ci kanamu assemblée, premier ministre dina ko def dans tous les cas, parce que il faut que premier ministre won askanu Sénégal ak suñuy partenaire fan la ñu bëgg a jëmale réew mi. Loolu nag ñoom mënuñu ko teree def.
Monsieur le ministre, nañ ñëwaat ak yow wéylu waxtaan wi. Laata dañuy ànd ak madame le ministre Zahra Iyane Thiam. Madame le ministre, bokk na ci jéego yi nguur gu bees gi teg wàllum reddition des comptes, xool ni ñu yore woon al réew mi, waaye itam ay audits yoo xam te ne ñu ngi koy amal ngir xool wàllu yorin wi ak doxalin wi, maanaam wàllum gouvernance nekk na loo xam te ne lu leen saxal la, comme ni nga ko waxee, jub, jubal, jubbanti. Wàllu woowu, naka nga jàngatee taxawaay boobu jëm ci fexe ba gouvernance bi nekk gouvernance vertueuse?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi rafetlu li ministre porte-parole mujj dugg ci waxtaan bi, di ko wax rek ne aussi ñun li ñuy wax dañ ko jël rek ci li ñu xam ak li ñu dund. Bu fekkee ne li ñuy wax du noonu, ñoom buñ ñu leeralee ci tekk ak tey, ñun dinañ xam ci suñu xel luñ ciy def. Xam nga, projet bi, bu ma waxee lu tax amul, ndax damay bañ a tudd projet bi nga xam ne 2019 loolu la ñu gis, projet boo xam ne yàqat la, xoqatal, lakk, saaga, tiital nit ñi ba mën a jot ci nguur. Loolu bëgguñu ko. Te comme ñun ay démocrate républicain lañ, bu li ëpp ci askan bi ne ñun li président Diomaye indi moo ñu gënal, dañ koy nangu.
Li ñu war mooy jàppale leen. Moo tax ñu ne projet boobu moom nañ ko sànni te indi projet bu bees. Ñu mën ko nangul nag ne projet bi fokk ñu adapté ko ci situation bi ñu fekk. Kon kay ay la yéwén neewal aw ma projet pareegul, mais li mu wax xel mën na ko jàpp. Loolu même chose également buñ ne ay appel à candidature, affaire yu ndaw yooyu, kon ñoom ñoo ñàkkal fulla la ñu dige woon ak askan bi. Ndax man en tant que citoyen, li ma d'accord mooy ku ñu xas ba fal da ngay falu ak ñi nga xam ne ñooñu nga wóolu. Ñoom ñoo waxoon dañuy def appel à candidature. Donc bu ñu jàppee ne tey yu insignifiant la, kooku dañ leen di bàyyeeg askan bi nag. Askan boobu ñooñu la ñu war a xool. Te gis nga député yi ne assemblée.
Léegi ci wàllum gouvernance bi.
ay Député majorité lañ wala opposition la.
Léegi ci wàllum gouvernance, wàllum gouvernance léegi.
Député yooyu, dinaa ñëw ci gouvernance bi. Député yooyu la nga xam ne mooy seen cër, nañ leen ko bàyyee ñiy gouverner seen cër. Moo tax ñoom bu ñu ñëwee mais dañuy def audit, dañuy def réévaluation des contrats, mais dañ ciy ànd. Audit, c'est un acte de gestion au quotidien. Man bu ma nekkoon seen place, coow lu bari lii sax duma ko ci def, parce que coow lu bari li mu wane mooy ñoom audité wuñu ay structure, te foofu la différence fondamentale bi nekk. Ay nit ñoom la ñu nekk di audité, mais li ñu war a def Structure yi pour que ñu mën fa jëlee loo xam ne li ñu namm ci structure yi dinañ ko mën a doxal.
Mais structure yi nit ñi ñoo koy yor. Mais madame la ministre, structure yi ay nit ñoo koy yor.
Ànd totalement.
Moom noonu laa la ma ne structure yooyu ngay wax, structure yi ay nit ñoo koy yor di doxal. Lu ci am du nekk structure en tant que tel, mais nit ñi ko yoroon ñoom ñooy responsable.
Waaw, ça c'est les personnes morales. Boo gisee ma ne la duñu waruñu auditer ay nit, mooy ñu moytandiku nit ñi foog ne ñi nekk ci majorité bi rek la ñuy auditer, ndax ñoom ñi ànd ak ñoom di liggéey bari na ci ñoo xam ne dañu àndoon ak ñun. Autant mi ngi naan ay ruine lañ fi fekk. Heureusement moom mën na xalaat loolu te ma nangul ko ko, mais sénégalais yi duñu mës a wax ne réew mu ràpp lañ fi fekk, ndax réew mi bu ràppoon duñu gis ku ko bëgg ba ñoom chaque jour ñuy dalal ay ambassadeur, chaque jour partenaires yi jóge fu ne di ñëw. Su réew mi ràppoon, les états n'ont que des intérêts, kenn du fi ñëw. C'est parce que le Sénégal a un leadership au niveau diplomatique, au niveau économique, potentiel pétrole bi ñuy wax, te ñoom ñu jàppoon ne depuis 2016 defar nañ papi yi ba di ko manq, li ci njëkk génn seen loxo lañ ko teg, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne loolu du débat. Lii débat mooy ñun opposition républicaine duñu toj, duñu saaga, duñu xarab, te dinañ leen jàppale. Niñ leen di jàppale nag mooy ñuy taxaw di wax li amul.
Jërëjëf madame le ministre Zahra Iyane Thiam, ne woon fi ministre, bokk ci APR ak Benno Bokk Yaakaar. Daaneel ak monsieur le ministre, wàllum yorin nguur gi bokk na ci mbébétam daal di réexaminer, xoolaat contrat yi, wante tam ay audit ak wàllu yorinu xaalis réew mi nuñ ko yore. Est-ce que loolu, surtout négocier, renégocier contrat, est-ce que c'est pas très risqué, maanaam xoolaat contrat yi nga xam te ne xaatim nañ ko ba pare, ñëw bëgg ci dellusiwaat, ndax loolu du lu mën a indi jafe-jafe nguur gi?
El Hadj Ndiogou, may ma rek ma tontuwaat tuuti rek.
Ci lu gaaw rek, parce que waxtu wi dana léegi.
Waa, xam naa ne Waxtu wi xat nañu, waaye may ma ma tontu rek.
ci lu gaaw. Ci lu gaaw.
Xam nga, bu ma nee réew mu ràpp lañ fi fekk, bu fekkente ni dañoo jàpp ne 80% du PIB la ñu am comme endettement, mu crevé sa mu bënn plafond wu critère de convergence UEMOA, loolu mi critère de convergence bi 70% la, 80% d'endettement, de taux d'endettement du PIB lañ fi fekk fi, donc qui représente 15 000 milliards de dettes, xam nga, ak ensuite un déficit budgétaire de plus de 5%. Loolu bu ma nee réew mu ràpp lañ fi fekk, ñu war maa gëm. Donc projet bi, c'est-à-dire ñi ngi fa actuellement nii, on est en train, ñi ngi fi ñu toll nii, ñi ngi liggéey ci bind, compte tenu des chiffres que nous avons trouvés ici, bind ko def ko ci benn document. Waaye bu fekkente ni projet la rek, ñoom xam nañu ci seen bopp ne le projet existe déjà. Maintenant, pour tontu ci sa question également, Dama bëgg nga xam ne contrat yi mënuñu leen a bañ, mënuñu cee bañ a waxtaanaat, ndaxte bu fekkente ni dañ fee fekk contrat yoo xam ne intérêt Sénégal jiitalu ko bañ koy bind, ñun suñu warugar, te loolu la ñu askanu Sénégal sant, mooy waxtaan ak suñu partenaires yi, waxtaan ak ñoom ci njëkk.
Mais tamit contrat yi bi ñu koy bind, ay borom xam-xam ñoo ci liggéey ba d'accord daal di koy signé. Loolu ay expert.
Ma dama ni booy signé contrat, surtout su fekkente ni contrat la boo xam ne ci wàllu koom la, da ngay jiital sa intérêt réew ba pare. Waaye ñun ñëpp gis nañu ne contrat pétrole yi ak contrat wu pêche yeeg yeneen contrat yi jiitaluñu intérêt wu askanu Sénégal. Te loolu nag il faut mu amaat waxtaan ak suñu partenaires yi.
Loolu moom yaa
Ñoom jàpp naa ne ay nit yu raisonnable lañu, nit ñu ànd ak seen xel lañu, te bu ñu toogee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, on va revenir sur bien des choses. Maintenant pour audit yi, mais mënuñu laa dénk lu toll nii réew te doo évaluer, doo xool alal ja ña ngi leen ña nga ko dénkoon, ndax ñoŋal nañ ko wala ñoŋaluñ ko, ak organisation réew mi sax na du rek audit financier, mais dañuy xoolaat encore ndax réew mi ni mu tëddee nii war na koo tëddee wala déet. Ñoom jarul ñuy tiit. Ku ci koo xam ne deful dara ci jalgatiwul, deful dara, jarul muy tiit.
Audit, monsieur le ministre, audit ñëpp ci d'accord, ñëpp dañ naan waaw audit, mais mu bañ a nekk règlement de compte politique jëm ci ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon wala ay adversaire politique.
Ñoom ña ko daan def kay, ñun xam nañ leen. Ñun xalaatuñu benn yoon règlement de compte, waaye nag reddition des comptes, loolu acte de gouvernance majeur la. Buñ la dénkee, balaa ngaa def dara, da ngaa war a xool lañ la lii ñu la jox, ndax jaarale ñu nañ ko ci yoon wala jaarale ñu ko ci yoon. Ñun nag musuñoo menacer kenn, musuñoo saaga kenn. Pastef, ku ko xam, parti bi nga xam ni moo yóbbu président Diomaye ci kaw ci boppu nguur gi, ku ko xam xam ni waxtaanu xel ak xeltu dong la mës a indi ci réew mi. De 2014 à 2021, ñoom kay ñoo fi indi tànku bukki yoo xam ne nekkoon ci tànki faagaagal suñu leader du président Ousmane Sonko.
Jërëjëf.
Loolu moo indi justement Pastef, pour une question de survie, a cru bon. Looloo tax Pastef pour dund, pour jàmmarloog ñoom, mais moo tax ñu am taxawaay bi ñu am ci 3 at yi passé, te buñ ko deful woon, réew mi tàkk na bu yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre.
Loolu mooy wax.
Jërëjëf monsieur le ministre, ñu lay sant di lay gërëm, ñu koy sant bu baax moom monsieur le ministre Moustapha Sarré, di ministre porte-parole du gouvernement, bokk ci Pastef. Dellu tam di gërëmaat bu baax madame le ministre Zahra Iyane Thiam, ne woon fi ministre, ne bokk tam ci APR ak ci Benno Bokk Yaakaar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi. Ñuy gërëm Amady Ndiaye ak Aliou Ba ca production, chef d'édition Awa Mbaye ak Mama Soukane. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.